أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki daara ji, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di ziyaara, ñi ngi leen di baalu xaq, di leen baal, di ñaan suñu boroom tabaraka wa taala mu boole ñu baal. Lu ñu mën a am, yàlla nañu am Yàlla. Lu nu mën a ñàkkit, yàlla ñu am Yàlla. Yàlla ñu Yàlla defal jàmmi àddina, defal ñu jàmmi alaxira, bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa rek ñu dollee góorgóorlu, xam ne jaamu Yàlla rek lañu fi Yàlla indee, xam ne Yàlla suñu boroom tabaraka wa taala suñu lépp dafa bëgg ñu koy sellal, rawatina suñu jaamu Yàlla, di ko sellal saa su nekk fu ñu mën a toll, fonkaat suñu bopp, bëggaat suñu bopp, rafetal suñuy jikko, ndax Yàlla nee na: wa laqad karamna bani aadam. Dama leen a bind yéen doomu aadama yi, def ci yéen ak teddaange. Waaw, kon nag man maa leen teral, maa def ci yéen ak tedd nga, maa def ci yéen ak diiñ, maa def ci yéen jikko yu rafet. Kon nag yooyu ma def ci yéen, waay waay góorgóorlu leen ba ngeen gëm téere bi, te moo di Alquran, te ngeen koy jëfe, te moo di daalikal kitaab laa rayba fiihi huddan lil muttaqin. Waaw, boobu le téere jëmmi njub la. Waaw, sikki nekkul ci ne Alquran jëmmi njub la. Waaw, moo tax fonk googu nga xamante ne suñu borom tabaraka wa taala fonk na ko doomu aadama. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Yàlla nammee jox mission, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu juddoo biir Makka, Yàlla dogal ci moom ñu nàmpale ko ca dëkk kaw ya. Waaw, waaw. Ngir lan? Ngir na fa am yar, ngir na fa nàmp làngo arab piir. Waaw, waaw. Ngir itam bu ñëwee nite, bañ a nekk ku rëy, na nekk ku yaatu. Moo tax Yàlla ne ko: walaw kunta faddan xalidal qalb lan faddu min xawlik. Waaw, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wër gi la nit ñi wër, foo nekk ñu fekk la fa, saa su nekk ñi ngi ci yow, sab xol a yaatu. Waaw, kon wër gi la nit ñi wër bu mu jaaxal nit ñi. Waaw, wër gi la nit ñi wër bu mu jaaxal nit ñi, ndax bu sa xol yaatuwul woon doo àttan lii. Waaw, bu sa xol yaatuwul woon doo àttan lii, mbooloo mi di la wër saa su nekk. Waaw, Yàlla taggaat ko ne ko: wa innaka la ala xuluqin adim. Te loolu lépp moo nekk ci moom.
Ndeysaan, xolo bi mu demee Taayif, boole ko xaj ya ak mag ña nga xamante ne yàq rek lañuy def. Waaw, boole ko xale yu amul ya kilifa. Ba mu génnee ca dëkk ba, bi ko Jibril dikkale ne ko sa boroom jox na la ndigal, nee na la boo joxe ndigal rek ne nañu maasale dëkk bi te mu di Taayif, ñu maasale ko. Yàlla ne ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bàyyi leen rek, ndax ñi ay nit lañ ñoo xamante ne xamuñu, mën naa am ëllëg ñu am doom yoo xamante ne bu ñu ñëwee daañu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yaakaar naa ku dem Taayif, fenn fu nekk jàkka yaa nga fa, ñépp tuub nañu dugg ci lislaam. Te ñooñe seeni baay dañoo bañoon ak seeni maam. Kon nag saa su nekk jullit bi wala doomu aadama bi dafa war a fonk boppam, te mooy fonk sa bopp, fonk fa nga dëkk, fonk say waajur, dëkk bi nga nekk nga juddoo fa nga fonk ko. Waaw, ndeysaan, complexe da léeg-léeg dañu am complexe ba dangay nekk Dakar wala nga nekk feneen wala feneen ci bitim réew, buñ la laajee sax dëkk ba nga dëkk doo ko wax. Waaw, boo dëkkee ci réseau Louga bi, buñ la laajee nga ne foo dëkk, nga ne man de Louga laa dëkk. Waaw, boo dëkkee ci commune yi, doo tudd dëkk ba nga dëkk. Affaire complexe yooyu dafay tardel doomu aadama. Waaw, ndax li jag ci biir réew mi wala li jag ci capital ba, ci àll ba lañ ko préparé. Waaw, moo tax jullit bi warul am complexe. Waaw, beneen bi ci des mu di suñu wàllu jaamu Yàlla yi ñuy def, suñu salaatul faatihi, salaatu ala nabi, suñu laa ilaha illallah, ñu gën ko fonk. Waaw, gën ko fonk di ko def. Waaw, di yor kurus yi tey werd. Waaw, xam li ñu am mooy lan, ñu bañ koo xeeb. Waaw, parce que li ñu mag ñi nàmpatal te mooy foo toll yaa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, foo toll yaa ngi def ay istighfar, foo toll yaa ngi def laa ilaha illallah. Loolu yombul, loolu yombul. Mboolem ñi ko bañoon, ñi ko daan bañ yépp, ñu naan ay bidaa la ak nangam ak nangam, tey ñu ngi ci dellu si. Waaw, amul menn réew ci àddina bi bu ëpp xam-xam Sénégal gile, amul. Waaw, képp ku mën a jàngi, foo mën a jàngi, boo delsee danga fi gis loo xamul. Daañ la won téere yoo dul jàng, buñ la ko jàngalul doo ko mën a sax liir. Waaw, kon nag ñun li ñu yore muy valeur pure, muy dignité pure, di suñu culture, dañ cee war a góorgóorlu. Waaw, boo xoolee mag ñi bu njëkk, kenn ku nekk dañ la daan xamal say mbokk. Waaw, kenn ku nekk dañ la daan xamal say mbokk.
Diw sa mbokk, ah, yéen a bokk nangam ak i nangam, ma nga dëkk dëkku sàngam, sa maam ja dëkk sàngam la dëkk, del dem ca dëkk ba, del dem ak a ñëw. Ah, bu ko defee nga miinal ko ba mu xam ne kii fii mooy cosaanam. Ëllëg ak si biir fu mu mën a dem ci monde bi dana xam ne fii mooy cosaanam. Ña ca mën a bind ay téere bind ko ca, ña ca mën a taalif taalif, ah, ña ca kenn ku nekk ak façon ba nga koy waxee ba yow ndaw li nga xamante ne si yaa dëkk dëkk boobu muy sa dëkku maam di foofu, danga ko fonk fonk goo xamante ne ëllëg ak si biir foo mën a dem doo wàcc sa bopp. Waaw, ku amul wéeruwaay nag da ngay neex a ba max, ndax da ngay dem ba fàtte sa cosaan. Waaw, te ku fàtte sa cosaan nag ëllëg doo xam foo jëm. Te ñun suñu maam yi dañu liggéey. Waaw, ñi doon jàng magi aada yi dañoo liggéey, kilifa diine yi dañoo liggéey, suñu maam yooyu. Bu ko defee kenn ku nekk ki bokk ci kilifa aada yi dana xam ne ah, man kat sama maam daana wax nangam, man kat sama baay daana wax nangam. Bu ko defee yooyu dafay des ci sam xel, ay leçon la, ay bind la yoo xamante ne si boo ci toppee sa àddina dana jag, sa àllaaxira dana jag. Bu ko defee nga am yooyu rus, bu ko defee nga am yooyu jomb, bu ko defee nga am yooyu ragal, bu ko defee nga xam mën a xam fi ngay teg sa tànk, bu ko defee nga xam ne ñii say baay lañu, ñii say yaay lañu, ñii say mag lañu, ñii say nijaay lañu. Wante loolu su demee ba amatul, dunduk xayawaan la ñuy dund. Kenn dootul am ndey, kenn dootul am baay, kenn dootul am mag, kenn dootul am rakk, kenn dootul am lenn. Te loolu lépp li ko waral mooy suñu complexe. Waaw, fàtte sa cosaan. Ku fàtte sa cosaan, ah, fa nga jëm doo fa àgg. Da nga yàq sa bopp, da nga yàq sa njaboot gi ñëw ëllëg. Waaw, te foog naa ne ñun suñu culture, suñu dundiinu maam dafa am valeur. Waaw, dafa am valeur. Xolal ndeysaan, am na ci ñoo xam si léegi dañuy jàng ba pare sax, ah, ba pare yore xam-xam ba pare, foo toll yaa ngay diwu, ngay war a jàngale, ngay diwu ay xeesal. Te jàng nga kat ndeysaan ngir wutub taar. Bu góor ñi dee xeesal, jigéen ñi luñ leen di wax? Wutub taar jar na xeesal en tant que góor, en tant que ku jàng. Waaw, soppi ni ngay waxee, soppi ni ngay doxe, soppi ni ngay xoole. Kenn xamatul yow xoole nu nit ngay xoole, kenn xamatul waxinu nit ngay wax, kenn xam moom daal, kenn dootul xamati yow fan lañ la war, fan lañ la war, fan lañ lay teg. Waaw, njàng mu nekk mën nga koo jàng ci àddina, wante nag sa culture bul ko fàtte. Waaw, ndeysaan suñu maam yi jàppalante lañu xamoon, te kenn du yëg. Suturalante lañu xamoon te kenn du yëg. Ànd nekk benn lañu xamoon te kenn du yëg. Te yooyu yëpp tey su demee ba dañ, lii ñëw ëllëg musiba lay doon. Waaw, lii ñëw ëllëg musiba lay doon. Jomb jomb yi dañ, kersa yi dañ, ñàkk suturaal mag dañ, xaw wi suturay mag. Ba mu xewee ba léegi musiba di am. Ñàkk dégg sa ndigaluy waayjur, ñàkk dégg sa ndigaluy waayjur, ba mu xewee ba léegi musiba di am. Ndax loolu kenn du ci dem ba réussir ci mukk, kenn du ci réussir, ci kàmbure ngay dugg. Waaw, kon yooyu faw dañ cee war a góorgóorlu pour delloosi ko.
Waaw, mag ñeet ñu gaa ñi ngi wax, wante ñuy gën di wax. Kenn ku nekk ñu xamal la yow fan nga bokk, kan mooy sa maam, fan nga cosaanoo. Ah, foog naa ne ñun suñuy maam yomb nañoo présenté, suñuy baay yomb nañoo présenté. Kenn ku nekk am nga sa dëkku cosaan, yomb naa présenté, parce que kenn ku nekk dëkk ba nga cosaanoo ay gor a fa nekk yu set wecc, nit ñu baax ñoo fa nekk, nit ñu yaatu, nit ñu bëgg lu baax. Mooy waral yu mel noonu toujours nañu ci bàyyi xel. Waaw, ndax tey valeur yooyu tey mi ngi ñuy waaj a rëcc, te bis bu ñu rëccee xaw ma fan la ñu jëm ëllëg. Waaw, xaw ma fan la ñu jëm ëllëg, ndax dana dem ba mu jàgg njaboot gi kenn mënatu leen sàmm, kenn dootu leen mën a sàmm. Waaw, mi ngi mel ne jur goo génnee ci biir gétt gi nga bàyyi mu dem, danga ko boyal, xamatoo ci lan lay nekk guddi, xamatoo ci lan lay nekk bëccëg. Waaw, kon nag xale yi faaw ñu xamalaat leen lan mooy seen cosaan, seen maam yi lan lañ daan def, lan lañ daan dundee, ak seen ngor yi ñu amoon, seen baay yi lan lañ daan def ak lan lañ daan dundee ak seen ngor gi ñu amoon. Te teewu leen woon ñu ngi doon dund, seen àddina jagoon na te rafetoon na. Waaw, kon nag yooyu yu mat a bàyyi xel la. Waaw, yooyu yu mat a bàyyi xel la, di ci xiirtal njaboot gi. Waaw, di ci xiirtal njaboot gi. Waaw, kon nag lu ñu mën a am yàlla nañu am Yàlla, lu ñu mën a ñàkkit yàlla nañu am Yàlla. Waaw, kon nag yàlla na Yàlla dolli ñu sutura. Waaw, yàlla na Yàlla teg ñu ci yoonu njub, yàlla nañu Yàlla defal sutura dina defal ñu sutura alaxira, musal ñu ci seytaane bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Lu ñu mën a am yàlla nañu am Yàlla, lu ñu mën a ñàkkit yàlla nañu am Yàlla. Yàlla na Yàlla aar njaboot gi, teg leen ci yoonu njub, kenn ku nekk nga mën a xam sa bopp, te xam sa bopp mooy xam say waajur, topp seeni ndigal, xam say maam fan lañu soqeekoo ak fan lañu cosaanoo ak lan moo nekkoon seen yitte ci pour defar àddina, defar seen àllaaxira. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.